ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat bu baax a baax saa su ne, fi leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lamb ak lu ci biir. Tey nag ki ñu janoog mooy sëñ Alla borom Bambey, muy ku nga xamante ne bi macha Allah ci biir lamb kenn dootu ko présenté, muy yëngu ci wàllu ñaan. Waaye ñu gis taxawaay bi nga xamante ne bi am na ko ci biir lamb, ñu gis tamit liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy liggéey ci digganteem ak mbër yi nga xamante ne bi am na ak ñoom jàmm ak affinité ci biir lamb. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a wéy waxtaan bi. Alla, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye TDR di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen wax ne leen namoon naa leen lool. Yaakaar naa 2 weer a ngi nii ak ay fan.
Waaw.
Génn ma si télé, ñëw ma Ndakaaru daal.
Ndeysaan.
Waaw.
Yaa ngi woon Bambey si ruq rek.
Waaw, maa ngi woon Bambey nag. Waaw, ne si liggéey bi rek, xam nga des fois moom boo xasee nekk Bambey liggéey bi da lay njàpp. Waaw. Gars yi duñ bëgg nga génn.
Lan moo am Bambey?
Bambey jàmm ak salaama fa am rek. Waaw.
Mais liggéey bi ngay liggéey.
Waaw, liggéey bi may liggéey mooy li may liggéey rek.
Waaw.
Wàllum ñaan bi may liggéey rek. Xam nga dañ ko waxee fu ne.
Waaw.
Muy wàllum ñaan bi. Parce que suñu borom mi ñu si suturaal, ñu si jëflante ak ay doomu aadama. Wallaahi lazim, Tabaski ba pare sax laa naroon a teg sama tànk Dakar, mais xeeru ngor bi doon bëri tey.
Waaw.
Daf maa yàgg di wax, damaa yàgg wax combat bi.
Ok.
Yàlla suñu borom suturaal ko tey, ñu ñëw tey stade ànd ak moom, suñu borom suturaal ko may ko ndam. Xam nga. Di koy félicité, di félicité tamit Yankaw Junior ak ya Baye Fall mi ma àndal quoi, Fall yaram di sama xarit, di sama wëlëre. Xam nga, di leen wax ne leen làmb di la quoi. Yàlla leen Yàlla defal tawfeex ak taysiir.
Amiin.
Waaw, Bambey nag moom ma fa nekkee sama liggéey moo may tënk, moo may téye.
Moo tax doo ñëw lu bari Ndakaar.
Li wër Bambey ak fépp ba nit ñi dañuy jóge fu ne di ñëw sama kër, ñëw di liggéey di ñaan.
Ok.
Mënoo di bàyyi Bambey di ñëw Dakar. Parce que nit ñi seen soxla da leen fay indi.
Dëgg la.
Barki alxuraanu karim. Li may ñaan ak li ma yor xam naa ko bu baax a baax a baax. Moo tax may gëj fii liggéey.
Mais bu ñu nee suñu àll borom Bambey ni borom jinne yi, ñu gis tey combat bi nga xamante ne bi xew na ci diggante Xeeru Ngor ak ki nga xam mooy Yankaaw. Mais avant tout, sa diggante ak waa Ngor lan la? Sa diggante ak waa Ngor lan la? Sa diggante ak waa Ngor lan la?
Sama diggante ak waa Ngor.
Waaw.
Lépp si tabu Ngor la.
Parce que gis naa Siteu bu Ngor si bëri da nga koy indi. Xeeru Ngor si bëri da nga koy indi. Ba ci fëgg la tamit si bëri da nga koy indi, lan la?
Waaw, loolu lépp Siteu bu Ngor la.
Waaw.
Depuis premier combat laa la wax de.
Premier combat.
Premier combat avant muy dugg Iba Mar Diop.
ca Iba Mar Diop, waaw. Waaw.
La ni ànd premier combat am, deuxième combat am, troisième combat am, déggante lan doon def. Ma ne ko nii ak nii ngay def, yooyu jamono yooyu néew ma fi, maa ngi si àll bi. Mais Yàlla suñu borom nag suturaal nañu nag bu baax a baax. Ba mi muy daan ay booy yu bari fee si Ibamar, ba mi muy daan keroog barki dem moo njaay fii jël bu rëy ba kële. Mbër bi bàyyiwoon dem ñëwaat.
Waaw, Bébé Bismi.
Bébé Bismi.
Waaw, mais nag seen diggante ak
Ba mbëri làmb yi mu daanoo sax ñoo ànd.
Yéen a ànd.
Alioune Seye di daan, Diop di koy daan, Tafa Mbër di koy daan. Parce que nit ki bu ngeen ànd muy neex.
Waaw.
Buy naqare da ngeen a war a toog di ànd. Te man ak moom du question de sama diggante moom Serigne ak Mara, moom sama rakk la, sama fils la. Mu doon xale bu yaru, xale bu baax. Bu amee combat am, lépp lu ma doon def dama koy bàyyi.
Da nga koy bàyyi.
Te bu ma demee ba yeneen bëri di may woo Ngor bu nu amee làmb, à cause moom moo tax.
Ci moom lay jaaree.
Barke yonente mu ñoom ñoo may woo sax.
Ndeysaan.
Wala moom des fois nit da doon bëri sax mu ne ma diw nangam am na combat si écurie bi. dama bëgg nga jàpp sax.
Waaw, jàppale. Ndeysaan.
Ma xool ko, tegtal ko ay sarax, génn ko muy dem. Man bi may ñëw stade fii, barke Serigne Saliou Mbacké, xamoon naa ne xeeru day daan.
Day daan.
Parce que dama ko tegal seet bi may seete noonu, biteel bi may teg noonu rek di koy laaj rawaan bi.
Waaw.
Laa ko seetaan rek yónnee ko vocal.
Ok.
Waaw, mënoon naa seet làmb bi ba pare woo ko téléphone ne ko làmb ji léegi nii la, mais bëgg lu wóor ak lu leer.
Waaw.
Moo tax ma seet làmb ji yónnee ko vocal, ma ne ko làmb ji nii nii lay demee, yaa taxaw sa victoire.
Mais ñaari jël yi maa ngi dégg yaa ngi ko doon wax.
Waaw, mais xam nga rek ñun Parce que xam nga ñaari jël moo am, mais booy def émission wala dara, boo indee mbër ba pare di waxee na nii ak nii ak nii, nit ñi dañuy foog ne sax da ngay Wala li nga am ndam, mais xam nga man Yàlla xam ne des fois damay indi mbër nii sax ba pare caméra du ma gis dara, du ma gis, damay pare dem ñibbi wala ma toog Bambey.
Ñaari jël moom ci làmb ji nag tey. Waaw. Li nga am ndam moo tax nga wax loolu quoi. Waaw. Ok.
Parce que tollatuma fu may feeñee say écran naan maa indi mbër mi di xibiliku.
Waaw, di wanewu.
Dara ju rëy.
Waaw.
Moom mu rëy wala sikkim mu rëy, déedéet. Barke Serigne Saliou Mbacké, niveau boobu dama ko dépassé.
Da nga romb loolu.
Dama ko romb. Xam nga fu ma si lan laa toll.
Waaw.
Fu may faje aajooy doomu aadama yi. Te pour nga xam ko dëgg faaw nga ñëw Bambey.
Faaw nga ñëw Bambey.
Voilà.
Kon ku bëgg a xam Sëñ Alla dëgg-dëgg faaw mu fekk la Bambey.
Billahi wallahi wa taala, képp ku ma soxla faaw nga ñëw Bambey.
Ah.
Billahi wallahi.
Mais dégg nga gars yi fi ñu toll, gars yi mënuñu laa may.
Waaw, moom la ma ko woon.
Moom gis na nga ko woon mu gis.
Barki démb la ma woo ne ma damay ñëw Dakar dimanche.
Waaw.
Combat xeeru ngor.
Waaw.
Ak Yankaw, mu ne ko làmb ji, mu ne ma ñaari jël la.
Mu ne ñaari jël la.
Barke borom Touba Mbacke. Ada Fass Lac de Guiers, li tax may werante fu ma dem taxaw werante ne Lac de Guiers day daan Ada Fass, moom mii ma ko wax, Bambey laa ko fekk. Te seet gi mu yor, barke borom Touba Mbacke, waxuma lu neex, man nangu naa ne seet yaa ko dàq maaraay, leneen nag xaw ma ko. Waaye seet moom man su ma koy wër ci maara, yow laay ñëw.
Amu ci morom.
Bu la maanaam day gis da koy won na ko diw nu mu mel, Makan Njaay.
Waaw.
Muy la nangam ak nangam ak nangam, muy taxaw di wax nii ngay seen sa bopp yow. Seet laa la wax, képp kuy ñaan maara di ñaan naan da ngay kii ak yooyu, seet.
Nawetaan.
Seet. Sëñ Allah ci dàq.
Amu ci morom.
Amu ci morom. Waxuma ko pour lu ko neex. Joxuma ñaar dërëm yu mat, mais da koo man dama koo fekk Bambey ëttam.
Waaw.
Mu tabax kër goo xam toll na ni château.
Ndeysaan.
Borom maam Thierno Birahim ndamal daaru. Borom daaru mi ñëw jóge Bambey, jóge Touba seet si ko moom.
Ndeysaan.
Xam nga ne kooku du fréquenté como.
Kooku du ku ndaw.
Day fréquenté como.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Seet si ko moom, ma fekk ko ëtt baayam, baayam gërëm ko. Te li muy ma ni muy jàmbaar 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 jàmbaar, baayam ko gën a garaaw fuuf. Nee ko na ma mayaat ci sunguf sam ma joxoon.
Waaw.
Ñuy waxtaan ba ci yàgg mu génne sunguf si jox ma, nee na ma mayaat ndax boobaak léegi maa ngi yokk.
Yaa ngi yokk.
Maa ngi saf Sénégalais yi.
Waaw.
Maa ngi yokk. Daraa ngi dugg ci poos yi.
Nit ñaa ngi lay
Waaw, kon la ca bàyyi xaw ma dooma koy doon. Waaw, waaye moom it doon na bàyyam ci xam-xam.
Mais sëñ Alla, looy wax ci loolu? Dégg nga Makan kàddu yi mu wax.
Makan li mu wax noonu
Ak waa lamb ñëpp sax laa wax, du Makan rek.
Dafa baax rek.
Waaw.
Nit ki bala nga koy seedeel dara, faaw nga gis. Nit ñi bari na nag, mais ñëpp seede wuñu, mais ñi fekkee ñoo seede. Barke Serigne Saliou Mbacké, xam nga lu tax? Jour bi nga xamante ni dañoo ñëw Bambey, dama leen a tegal biteel rawaan bi may seete.
Waaw.
Muy wax ñuy dégg.
Muy wax ci biteel bi.
Barki Serigne Saliou Mbacké, sëggal man li may seede, dama yor benn biteel boo xam ne sama rawaan la, suma baay bi ma sukk jur moo ma ko jox. Ma am si ndigal. Dama koy muur benn xale benn morceau, sëggal ko si laaj ko. Si laa ko laajee keroog bi Franc di bëre.
Waaw.
Ak ki nga xamante ni moom mooy Kan mooy daan, mu ne ma Franc.
Ama Baldé, waaw.
Si laa ko laaj si tabu Ngor, Tafa Mbër kan mooy daan, mu ne ma Tafa Mbër. Si laa ko laaj Ñang Baalo, fu mu doon bëre jour boobu.
Ñang Baalo naan di fal.
Naan di fal kan mooy daan, mu ne ma Ñang Baalo. Si laa ko laajoon guy gi Ada Fass kan mooy daan, mu ne ma Ada Fass. Si laa ko laaj barki Demba Ndiaye Lac de Guiers Kan mooy daan, mu ne ma Lac de Guiers.
Lac de Guiers ak Ada Fass.
Si laa ko laajoon Balla Gaye 2 am na Moustapha Tine. Ba mu biteel bi wax ma lu ma mës a wax ne ma Tapha Tine dañ koo jekkul ay mbokkam jug. Def naa si ñett émission ma ne Tapha Tine ay mbokkam jug, Balla Gaye pareel na ko ba yàgg.
Faral na ko bu yàgg.
Loolu lépp biteel bee ma ko wax.
Leeral na ko.
Billahi wallahi wa taala, wàllum seet fii Sénégal.
Ci réew mi.
Gars yi ñu fi nekk di balbal lu ne si làmb ji fii.
Waaw.
Xaw ma nag ñu ma xamul.
Waaw.
Mais ñi ñuy tàllal micro ñuy wax, man maay seen papa.
Yaay seen papa ci wàllum seet.
Maay king bi.
The king of the.
Barki Serigne Saliou.
Kon Ñi bëgg a xam sëñ Alla ñoo xam fu ñu nekk fii ak wala bitim réew, bu ñu bëggee seet gu wër ci sëñ Alla la ñuy ñëw.
Waaw, ba pare.
Waaye
Du ma la wax luy deñ.
Doo wax lu deñ.
Déedéet.
À part loolu, bu jógee ci loolu, ñu ngi jëm ci combat bu am solo pour le 22 juin diggante Zarko ak Sa Thiès. Démb def nañ face to face ñoom ñaar. Gis nga face to face yi ni mu jeexee début à la fin. Gis nga tamit ñaari état de forme mbër yi. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex lay doon de. Làmb la de. Ku juum daanu de.
Combat bu Ku jum daanu.
Waaw, combat revanche la nag. Sa Thiès dafa am lu ko war, dafa am fu mu war dem.
Revanche la.
Mënul ne heure bu bëree yenn moroomam yi, bu daanee bii beneen bi mu ñëw daanu.
Waaw.
Man na ne examen lañ koy wax.
Waaw.
Bëri na fekk Boy Niang, ku ma waxoon ne Boy Niang na daan Sa Thiès ak ku ñu ko waxoon sax doo gëm.
Doo ko gëm, ndeysaan.
Ku ñu waxoon Eumeu Sène na daan Sa Thiès doo ko jëm, mais bu ko Zarko mii daanee, bu xulee ba Zarko mii daan ko, yow mu dellu Casamance.
Waaw.
Bu fekkee ne sunu waajur bu góor boobu dugalees, Yàlla na ko Yàlla yaram xaare ko àjjana.
Waaw.
Bu fekkee am nay tool foofu, mu dem bayi ceeb.
Waaw. Mu dem bàyyi ji ceeb.
Waaw, mu dem Casamance bay ceeb.
Kon combat bi waru ko perdre.
Déedéet, ndam rek moo ko si war.
Mais Zarko mbër la. Am na doole.
Zarko mbër la mais bokkul.
Mën na bëre, mën na xeex, am na ñaan, macha Allah.
Mais bokkul. Bu xoolee daal ba Zarko daan ko ba mu dem bayi ceeb. Waaw,
Ah.
loolu moom maa la ko mën a wax moom.
Mais Zarko bi Sa Thiès daanoon 2011 ak Zarko bi ñu gis nii am na différence.
Bokkul parce que booba da nga doon dégg sax ay jamono yooyu site internet yi bariwul, télé moomoon seetaan naa bi bu ma ko mas a fàtte, benn magam ko ma génn si télé ne Zarko du entraîné nangam nangam, fii lay nekk Grand Yoff di wëri taxawaalu rek.
Bariwul noonu, waaw. Waaw. Waaw.
Bi mu demee tukki ñëwaat dafa jël lamb ji au sérieux.
Ak jël ko au sérieux.
Mais nag booba léegi nag mi ngi soog a am mbër.
Mi ngi soog a am.
Dëgg dëgg moroomam adversaire de taille.
Ñi fi daan ñëpp nag. Ada Fass, Mbaye Gouy Gui, Diène Kaïré.
Waaw, ñi fi daan ñëpp ay mbër lan, ay mbër lan, mais dooy dox seen maayin.
Waaw.
Zarko day dox sa maayin sa bopp.
Day dox ci sa mind.
Mais démb li mu doon def yëpp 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 dañ ko see jiitu dem.
Dañ ko ci waaxu.
Waaw,
Ok.
xam nga dañ ko see jiitu dem.
Waaw.
Dem dañ koo jaay ji koy woyu bandi dafa am woyu am waga am.
Waaw. Woy wagaam.
Dem Sa Thiès da ko ni affaire de waga.
Yëpp wag la ko jaay démb.
Fi waga la ko nii.
Mais tey soo gisee ñaari mbëri ci seen rawaan wala boog ci seen li nga jot a gis ci wàllum ñaan ci moment bi, kan moo gën a amagoon position bu baax wala?
Làmb ji bu desee, xam nga léegi dama doon def di wax ay làmb.
Waaw. Waaw.
Bu làmb ji desee semaine wala 10 jours, barki Serigne Saliou Mbacke maara yu bari daaw ñu ñemee wax depuis ba biteel bi ñëw ba léegi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais na man maa fi génn wax ne làmb yi demee.
Ok.
Mais heure su ma waxaan ba pare, barki Serigne Saliou damay gis maara yu bari génn fi ma jaar la ni jaaraat.
Waaw.
Léegi bàyyi naa loolu.
Ah.
Bu làmb amatee, bu ma koy seet, dama koy seet envoyé ko ay nit fii si yéen presse bi.
Waaw. Waaw.
Audio yi audio yi ngeen di déglu wala vidéo yi ngeen di xam.
Waaw, man de boo ma ko envoyé dina siiw moom. Ñuy xam. Ok.
Ku bëgg a xam fekk ma Bambey, su ma la seetalee, su ma la gisul rek ne ma xamoo dara.
Ok.
Barki Serigne Saliou man xam naa ki ma doon.
Mais lamb jooju jël am na ci.
Jël day am keñ, làmb jooju du niil, du def dara, jël day am.
Du match nul du nul.
Du match niil, jël day am.
Waaw.
Te du yàgg.
Ñaari mbër yi amul kenn ku la ci contacté.
Non, ñaari mbëri kenn contacté wu ma. Mais dama ne la man su ma demee ba toog Bambey dinaa jël bitel bi laaj kii daan.
Waaw. Waaw.
Waaw, laaj kii daan.
Laaj kii daan mu wax la nga xam.
Mu wax ma ne ma diw mooy daan. Ay jamono nag bi làmb ji soog a taxaw, Zarko taxawaayam dafa baaxoon.
Ok. Waaw. Dafa baaxoon.
Waaw, boo làmb ji dafa taxaw ba am ay une semaine rek ma xool ko taxawaayu Zarko baax.
Ok.
Mais bu làmb dëgg-dëgg semaine bi làmb ji damay génn wax wala ma yónnee leen vidéo yi may seete làmb yi.
Sëriñ si bari na ci réew mi de, surtout ci làmb ji léegi.
Bokk ma ak ñoom, nuroo ma ak ñoom. Xam nga tey des fois sëriñ
Waaw.
day ñëw fii andi mbër.
Waaw.
Man nouveau ma wax naa ko sax dama koo dépassé. Da ngay gis benn mara ànd ak mbër ñëw fii, mbër mi daan muy cale cale mel ni baaxoñ bu tawte.
Waaw.
Xam lu tax?
Waaw.
Day fàtte ne mbër mi dafa am néegum ndey, am néegum baay, am ay mbokk, di ànd ak ñooñu dem ci àll bi di ñaanlu ji.
Waaw. Dëgg la.
Yow tamit ngay defar say mbir andi, mais bu mbër mi daanee rek fàtte nga ñëpp, da ngay jàpp waaye maa man si làmb ngay dégg. Des fois may toog di seetaan télé nii, toog Bambey nii, làmbam may seetaan, maay làmb, gars yi du ma seen morom.
Waaw. Waaw.
Mel ni yow yaay Yàlla, da ngay fàtte sunu borom, te Yàlla mooy faale maa yuri noppi na ba mu noppee du tey.
Dafa dëgg suñu borom. Walaay walaay dëgg la.
Te gars yi dañuy fàtte, nan fàtte na mbër mi dafa am ay mbokk, ne ko yow kese yaa ko ñaan. Xamul ma gëm boo nee mbër bu daanee nga génn taxaw li gën a rafet ak li gën a nice, nga ne képp ku doon ñaanal mbër mi ak sama ñaan moom la sunu borom nangu.
Waaw. Waaw.
Man amul nit benn vidéo bu nit mën a génne taxaw ne man damaa mas a ni mbër mu daan mu mel ne man kese maa ko indi.
Waaw. Dëgg la.
Lenn mooy sama kàddu ni mbër mi am na néegum nday, am na néegu baay, am nay xarit, am nay mbokk.
Waaw.
Sama ñaan ak ñaan googu la suñu borom boole nangu, xamuñu gan la si nag.
Boole nangu. Ok.
Mais gars yi nekk fi yëpp di balbalu, buñ si demee si ñaanu individuel, barki Seydina Mohamed ma duma leen.
Nga duma leen.
Billaay wallahi wa taala, barki Serigne Saliou Mbacke, ñaanu individuel buñ si demee ma leen di duma par benn benn.
Sëriñ si ñaan ci làmb ji yëpp. Waaw. Mu bañ a am sot, mu bañ a am dara.
Xam ne nit ki du dem si keneen di ñaanu, ñaanu individuel mooy par kenn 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 nit dara dal ko wala nit ne si jafe-jafe wala dara.
Waaw. Ok. Maanaam ku feebar.
Dama nga laaj Kalidou, dama nga laaj Kalidou, bool na ma nit ku nga xamante ni barke Serigne Saliou Mbacke amoon nay jafe-jafe yu metti.
Waaw.
Pour yaayam nekk bitim réew yónnee ko 200 40 sax problème la.
Problème la.
Jour bu ñu déggantee semaine lañ déggante, maanaam moom aajoom faju, mu am liggéey. Xam nga ko, mu am liggéey. Boole koog semaine boobu si la ko yaayam yónnee xaalis weex tàll wala nga laaj Naar Fall. Boole na ma feeg nit. Barki Serigne Saliou Mbacke, moom tamit c'est la même chose.
Ndeysaan.
Li ñu doon am na ñu ñëw sama kër.
Waaw.
Ay kilifa ñu ne si la, mais barki alxuraanul karim, li ma doon su ma bàyyi daf ma koo sukk jox ma ko. Leen li suma maam ba ko fi muy ndono.
Kon da nga ko doon yow.
Dama koo doon.
Wàllu yaani woo ko, jéggaani woo Ok.
wàllu ma ko kenn. Des fois nag moom ay kilifa ñoo xam ne damay génn dem wuti ko parce que xam-xam du doy.
Du doy, waaw.
Waaw, muy côté zulmaani ak noonu bi nga zulmaani bii, xam-xam bu ñuul bi gars yi tiitaroo fii.
Waaw.
2021, 2022, lu ma si deful si footballu nawetaan amul. Barke Seydina Mouhamed, mais ba ma may soxna laa ko tege ne secret bi nag mi ngi fi ba léegi, mais maa ku ma fay lu ko jar.
Mi ngi fi ba léegi. Ok.
2022 Géejawaay.
Waaw.
2023 Parcelle, ñaari année yooyu amul football naa ay nawetaan ba mu jeex, kenn dóoru ma fa.
Kenn dóoru la.
Parcelle lépp laa équipe bi bari na ma ne la.
Yëpp nga raamal.
Non, du ramassé, mais am na si ñu ne fii si làmb yi seen équipe sax ramassé la.
Ramassé la wala. Kon daal sëñ àllaa gi noonu borom Bambey.
Mais dan maa fekk, xam nga rek. Des fois nga di mbër mu daanu, xam nga ñu.
Waaw, ñu yaakaar ne mooy loolu daal.
Yaakaar ne mooy loolu, taxaw ñu ne suñu borom mooy joxe quoi.
Mooy joxe, waaw.
Waaw, mais xam-xam ni lay jox, ñun ñu ngi si dimbale doomu aadama yi.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a bég bu baax a baax.
Xam naa nag naa la fekk nag foofu ca Bambey. Parce que nag bidel am na bidel bu nga xamante ne bi moom man boobu man xam naa ko man.
Waaw, biteel ba ma la joxoon muy xasan sa yaram.
Muy xasan sama yaram, waaye boobu laa ko bàyyee laal ba léegi nag du ma ko laal.
Biteel bu doy waar.
Ndax loolu attanu ma ko. Loolu attanu ma ko.
Doy na waar trop.
Waaw, bëgg naa ci yow.
Maa la gën a bëgg ceer.
Di la ñaanal jàmm.
Def tawfeex.
Ak ça.
Ak taysir. Mooy leen gudd fan ak wér, képp ku ma soxla na ma fekk Bambey rek. Incha allahu rabbi.
Aajoom dina faju.
Waaw, aajoom dina faju.
Incha allah.
Waaw.
Merci beaucoup.
Ñoo far.
Jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.